Assane, discours président Macky Sall bi keroog 31 décembre wala boog samedi bi ñu génn, président Sall def ko ni ko président yu bari defee, waxtaan ak waa réewam ci lii xew. Ñu bari nag doon ko xaar ni day wax ci troisième mandat bi, ndax da koy wala du ko. Kenn nag gis nañu waxu ca, wax na ne incha Allah ci at mi ñu jëm atum émergent lay doon, incha Allah yu baree bari ay yaakaar yu judd mën na ci am. Noo gisee discours bi?
Waa xanaa rafetlu ko rek, ndax bu fekkee ni Yàlla dalaa jiiteel nga jiital aw askan, man pour man 31 ba 31 sax day sori, weer wu dee rek.
Pourtant mi ngi wax de.
Ah.
Mi ngi wax.
Ma di wax, waaye loo xamante ni dañ koy teg nit ñi di ko xaar, da ko war di def. Di toog di waxtaan ak aw askanam si lim fi jot a liggéey ak lim mébét a liggéey ba mu fiy jógee. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Beneen bi li nga wax Cheikh si troisième mandat bi, troisième mandat bi président Macky Sall fi mu toll nii doona tudd loo xamante ni lu muy wax la non ak oui ak yooyu noonu. Élection yi di ñëw, référendum bi, maanaam dem wuti ay parrainage, duñ ko def, dañ koy dindi. Parrainage du am. Léegi nag danañ autoriser képp koo xamante ni laaj nañ la li nga am si xaalis nga dem déposer pour mën a doon candidat, dinañ la may nga dem déposer. Si déposer yooyu nag président Macky Sall bosam danañ dem déposer ko.
Waaw.
Waaw. Ousmane Sonko ñoom demee déposer, ñëpp dem déposer, moom président Macky Sall dana dem déposer.
Fan lay dem déposer?
Conseil constitutionnel.
Moom war naa déposer.
Waaw, dana déposer. Bu déposer nag, bu fekkee récité nañ leen, ñu xam ne récité nañ ko. Bu ñu ko bàyyee mu jàll it, boobaa nag Sénégalais diggante booba.
Moom noonu dafa am lu mu waxoon, da nga ko fàtte.
Waaw, am na lu mu waxoon, waaye man damay man Révélation laa lay wax.
Kenn mënta def ñaar yu tegaloo. Yan mooy révélation?
Mooy lii ma la wax.
Mooy lan?
Mooy ñi nga xamante ni mooy bii di ñëw, élection yi di ñëw, ku bëgg a déposé da nga déposé. Président Macky Sall bosam dinañ ko déposé.
Meilleur chroniqueur Révélation laay wax.
Voilà, président Macky Sall dinañ déposé bosam. Buñ ko déposé nag, bu fekkee conseil constitutionnel rejeté nañ ko, moom day daal di d'accord toog. Mais buñ ko bàyyee comme niñ bàyyee ay morom, dana dem. Diggante booba nag bu ñii Waaw.
Mais day déposé waaye. Dana déposé.
Day déposé. Diggante boobu nag bu ñuy taxawee ni ko yow dañuy dindi sa bos, conseil constitutionnel ni ko dindi, nar a yëngal dëkk bi, ñu daal dàq élection yi ba 2025, ñu xalaataat.
Loolu ba léegi révélation la.
Waaw.
Yow foo jëlee révélation bi?
Joxel hélas.
Donc foo jëlee révélation nga ma jox hélas.
Ah, révélation noo koy waxee pare di wax fi nga ko jëlee, mas nga koo gis.
Ah, kon président Macky Sall bu ñu dàqee, bu ñu baaree.
Bu ñu fi nekkee ni ko doo bokk far force, conseil constitutionnel ni ñëw ñu yëngal dëkk bi, ñu dàq élection yi. Kooku moom maa la ko wax.
Loolu yaa ko wax.
Waaw.
D'accord, loolu waxi Assane la, li Sa Ndiogou di wax Cheikh Bara say waxa, loolu moom say waxa. Alaaji, noo jàngatee discours président bi? Wax na ca ba wax ni daal incha Allah ci at mi ñu duggaat moom atum émergence lay doon.
Waa di nuyu rek awaat encore meilleur chroniqueur.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Ci li nga xamante ni mooy kii Waaw, parce que
Kontaan naa de. Ndam kenn du ko suul. Jërëjëf.
Alaaji nag yow ji ngay wax bu la ci bañ Xam nga Alaaji, yow Alaaji.
Non, kontaan naa si moom. Wallaay kontaan naa.
Xam nga da ngay toog.
Kontaan naa moom, kontaan naa de. Sama xol sedd na.
Sooy bu
Waaw.
Lu jëm nag ci wàllu discours président, man moom bokk naa ci ñi nga xam ni dégluwuma ko.
Yow lu tax?
Waaw, doon.
Président di wax déglu woo.
Da doon tëggi bool bi.
Dégluwuma ko, waaw, maa ngi woon ca bool ya.
Ay bool la doon tëgg di.
Mais xanaa après nga déglu ko.
Lu mu si diglooti?
Non, dégluwuma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Ñi réew mi ñoo la ko doon diglu.
Parce que
Ah yow Alaaji, réew mi di la xaar ci nga wax li xew ci réew mi.
Waaw.
Président Macky Sall di wax.
Waaw.
Nga war a déglu ba boo ñëwee ñu laaj la nga wax nga.
Waaw, xam nga dégg man keroog def naa benn kii sax boo xam ne dama ne waa Yewwi yi dem ci plateau yi waruñu woon a dem ci plateau yi, parce que li tax waruñoo dem ci plateau yi, bu fekkee ne da nga wax ne dañ leen def concert casserole, biñ la wooyee ci plateau da nga war a wax ne bu fekkee ne kat li président di wax lañu kii, ñun moom dégluñ ko, parce que le fait que ñu dem fa rek dañu mel ni nangu nañ ñi déglu nañ
Ñoom ñëpp ko déglu.
Comprendre que donc waruñu woon a wuyu ji invitation yi, mënoon nañoo bàyyi ñi nga xam ni
Mën nañoo pare, mën nañoo pare seetaan ko ci internet bi wala.
Mënoon nañoo bàyyi ñi nga xam nga boo gisee sax am na ci ñoo xam ni bu ñu waxee, même bu ñu jumee ci wax ji sax, gars yi dañ leen di kaañoo ne leen yéen a ngi woon ci tëgg bool yi, xam naa dégluwu leen.
ko seetaan
Xanaa moo day lido.
Cela veut dire que ni loolu mooy wane ni yenn yi nga xamante ni bii ñi ngi ko doon, ñi ngi koy loolu mooy loolu. Bon, en tout cas man moom wax dëgg fa Yàlla nekkul ni jotoon naa déglu li nga xam ne moom la président wax. Wax dëgg fa Yàlla bàyyiwuma ci xel, déglu. Xam nga nag il faut être honnête.
D'accord.
Ak
Doon koo xaar ci troisième mandat bi.
Sénégalais yi la, non, xaaruma ko, xaaruma ko, moo taxit.
Li waa ji wax ni loo ci xam?
Li waa jan wax.
Meilleur chroniqueur.
Meilleur chroniqueur.
Jërëjëf.
Waaw, meilleur chroniqueur nag, li mu wax, xam moom nee na la révélation la, parce que moom yamut Tut ci maanaam wax la kii, mais daf laa indil ay xibaar yoo xamante ne bi nee na la yëf yi nii lay demee, man nee na la parrainage du am.
Waaw.
Donc loolu wax na ko benn avant que gars yi di am. Léegi nee na kenn du parrainé.
Waaw.
Te it dinañ président dana déposé. Xam nga déglu naa Khalifa Sall, nee na ñii xaar président Macky Sall muy wax damay kii ak duma kii, ñi ngi ne nee na moom jàpp na ni waxtu ba day jot rek ñu yëg ni déposé woon na bu yàgg moom.
Ah oui.
Waaw, nee na noonu la koy defee.
Baaru kon Khalifa Sall la déglu.
Nee na bu koy def, dane bu koy def. Dane bu koy def noonu la koy defee, mais du ku koy xaar mu wax. Yaa ngi ci heure.
Yow Khalifa Sall ngay déglu kon ñëw fi di révélé.
Khalifa Sall li ma wax la wax.
Non, bokkuñu, parce que Khalifa, dama ne Khalifa kii révélation la def.
Révélation ba pare nee na buñ ko bañee.
Sooy nag nañ sant. Waaw, parce que Parce que fi mu toll nii, Solution TV, wax dëgg fa Yàlla, bu jëlee sunu première ndama ngi.
Sant Yàlla ngeen war a def. Waaw.
Lii sant Yàlla.
Dëgg Yàlla, sant Yàlla la bu baax.
Alaaji baal moke waaye moke baaxul.
Non, du Ndam la.
Sant Yàlla bu baax la. Sant Yàlla, ndam dees ko suul.
Xam nga tey sooy même bu fekkee ne tey jii bu fekkee ne ay Sénégalais ñoo toogoon def benn affaire ba gis ni Assane Mesere mii lañ ko war a fal. Loolu ndam lu rëy la.
Lu rëy la.
Waaw d'accord, waaw d'accord naa ci ak moom léegi.
Waaw.
Nee na révélation bi, nee na bu ñu demee ba bañal président Macky Sall, nee na élection yi dañ koy dàq, dootu am.
Waaw, xam nga yooyu gars yi doon nañ ko fi xalaat ci bi gars yi di bañal Ablaye Wade, ba bi Obasanjo ñëwee. Ñu naan nañ may Ablaye Wade 3 ans mu yeggale lii ak mu yeggale laa. Ba Sidy Lamine daal di waxoon ne kenn du ko fi may dara. Waaw, kenn du ko fi may len, parce que Obasanjo daan ne Obasanjo du moo ñuy jàngal lan mooy démocratie. Yaa ngi dégg, parce que moom putschiste la, dafa coup d'état pour yegg ci pouvoir ba. Kooku nag warta ñëw di ñu jox ay conseils. Donc nga gis ni foofu bu ñu fa tollee, peut-être loolu mën na nekk xalaat boo xam ne teg nañ ko, waaye li ndaw naan pexe du yàqoo cim xel. Waaw, donc loolu mën naa ne mën ngaa jàpp ni yëf yi nii lay demee. Xam nga tey ña doon complot, buñ jàppoon ni yëf yi nii lay mujjee, peut-être duñ ci dugg.
D'accord.
Waaw, parce que mais pexe du yàqoo cim xel.
Pexe du yàqoo ci am xel. Maam aw bu sa jërëjëf. Séri Thiat nee na Assane Mesere meilleur manipulateur.
Meilleur manipulateur bu ko def kooku bu mu saboté waaye quand même.
Bàyyi ko rek.
Soo bi nag kii day saboté waaye bu mu wax meilleur manipulateur.
Am na yoo xam ne jërul liir quoi.
Ah.
Am na yoo xam ne jërul liir quoi.
Ah, Séri Thiat kat dama daan lire ay message
Nga ni Séeri Thiat rek doy na.
Manipulé, nee na meilleur manipulateur.
Non, ban meilleur manipulateur? Assane jël ndam li mu naan meilleur manipulateur.
Ah.
Alors léegi lu tax waxuñu si Sen TV?
Ah non, bokkul de.
Ah, ba lu tax mu bokkul?
Sen TV
ay nit ak kii Assane ay nit a lool.
Seen TV ay nit a xool ba xam ne ñooy premier. Man mii ay nit xool ba xam ne maay premier.
Alaaji Assane bu amee ndam man waruñoo épargner. Lan moo tax ñu ko yëgee fii ci réseaux sociaux bi?
moo tax ma
Assane bu fekkee dafa am kuréel gu ko samp, da nga ko war a yëg, mu yëg ko, loolu ñu feete ko.
Waaw.
Préfet bi nee naa ko dinañ ko indi. Loolu kay doy na.
Indi trophée.
Kan mooy indi trophée? Waaw, moo tax ma ne kuréel gi ñan la?
Dinañ indi trophée bi. Man xam ma leen sax, man su ma leen xamoon, su ma nee woon diw ak diw la. Su boobaa Dama ko gis muy tourné si windeelu di windeelu rek.
Waaw, bu boobaa sax mën nañu wax sax ne kii la.
Ñu seen xel dal la si réew mi rek. Ñu gis ni réew mi doxee.
Macha Allah.